À l'usure la wax. Nañ xool kan moo mën a combat à l'usure.
Guy gi mënta xeex.
Ah.
Mënul xeex.
Kurpañ yi taxarnaase mu mel ne mbàccum gerte. Kenn ku ne ni nga joxoon sa non mënul ñàkk.
Kii boo naan kay yaa muy sangoo ay loxom.
Mënul ñàkk, dañuy laalante. Man ñi ma seetaan xam ma.
Waaw.
Suñ déggee may wax, su ma nee ragaluma kenn, dinañ ne dëgg la de. Na indi lu ko neex la ma daal la ci kàddu Seydina Mohamed.
Bu ma yenuwul dinaa ko yenu. Wax naa la ko nag. Boo ma yenuwul dinaa la yenu.
Man ñaanuma la, damay jël si de.
Come back.
Su ma ko laalee fenn ci kaw la jëm.
Nangul naa la sax mën a bëre, mais maa ngi yow bokkuñu qualité.
Su ma jàppee ak sa jàpp sax bokkul.
Li nekk fii bu nekkoon sa bopp bi ah néew ma noo daan, mais ñu lay daan du bëri.
Suñ bëree ba pare, incha Allah, ci kàddu Yàlla ba ma naan la ba pare.
Koy daan.
Naa yow.
Non, kaa ma daan la rek. Maa la jiitu arène nationale, sa tànk yi ji ko mu fees. Dinaa la bëraloo ba nga xoox.
Xam nga kii man damaa yaakaar sama fans la.
Musuñoo ragal Reug Reug. Man lebu laa ci nday ci baay, séeréer pire laa.
Reug naanu li doom de, naanul ñay wi de, dafa entraîné xale bu ndaw liggéey ba jàpp.
Suñuy jigéen a mën seeni jigéen, suñuy góor a mën seeni góor.
Barke Serigne Fallou, bu dee am naa ci Serigne Fallou dara, Yàlla nga yenu Reug Reug ba ci kaw, rit ko ci suuf.
Ñun dañuy fayit ba mu jee dugg si géej gi naa juróom-ñaari guux ndox ifaa saw dem suñu yoon.
Suñ juróom-ñaari maam yëpp ay séeréer lañu. Moom bañ na ko buy woo ñun lay woo.
Guy gi day xaar vaar wàcc leen bii ñu génn léegi. Guy gi il faut mu fecca ka day wàcc baraam.
Waa Caaroy gi ñu war a bëree dañuy xaar ñooñu ay nappkatu jën lañ, xamuñu bëree.
Ku xool Reug Reug xool guy gi xam ne ñoom ñaar yomul si daara.
Guy gi jàppal lañ wax, guy gi jàppal ba mu dëgër nga sànni, dañ koy buddi ba si kaw dër suuf.
Guy gi bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan.
Waa Caaroy julleeg jaam Yàlla lañ xam ak dem nappi jën, nappi jën lañ war a yem te bàyyi bëre bi.
Dañoo yónni kii yàkkamti ka te moom taxunoo jóg.
Guy gi du xeex ak ay Reug Reug. Guy gi day duma Reug Reug mais du ko xeex ak moom.
Omar Kane moo dàq bëre guy gi parce que da kaa bëri pratiqué.
Ñun bu ñu leen jaabee duñu leen soos, dañ leen yaasa.
Sa kayitu kër loo ko teg ci guy gi doo soñoo ko sax.
Bis ba incha Allah gars yi dinañ ñu gis te nu mu war a demee lay demee, ñu ñëw jàpp ko daan ko. Guy gi wax la mën.
Musuñoo ragal Reug Reug. Man lebu laa ci nday ci baay, séeréer pire laa.
Reug naanu li doom de, naanul ñay wi de, dafa entraîné xale bu ndaw liggéey ba jàpp.
Suñuy jigéen a mën seeni jigéen, suñuy góor a mën seeni góor.
Barke Serigne Fallou, bu dee am naa ci Serigne Fallou dara, Yàlla nga yenu Reug Reug ba ci kaw, rit ko ci suuf.
Ñun dañuy fayit ba mu jee dugg si géej gi naa juróom-ñaari guux ndox ifaa saw dem suñu yoon.
Suñ juróom-ñaari maam yëpp ay séeréer lañu. Moom bañ na ko buy woo ñun lay woo.
Guy gi day xaar vaar wàcc leen bii ñu génn léegi. Guy gi il faut mu fecca ka day wàcc baraam.
Waa Caaroy gi ñu war a bëree dañuy xaar ñooñu ay nappkatu jën lañ, xamuñu bëree.
Ku xool Reug Reug xool guy gi xam ne ñoom ñaar yomul si daara.
Guy gi jàppal lañ wax, guy gi jàppal ba mu dëgër nga sànni, dañ koy buddi ba si kaw dër suuf.
Guy gi bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan.
Waa Caaroy julleeg jaam Yàlla lañ xam ak dem nappi jën, nappi jën lañ war a yem te bàyyi bëre bi.
Dañoo yónni kii yàkkamti ka te moom taxunoo jóg.
Guy gi du xeex ak ay Reug Reug. Guy gi day duma Reug Reug mais du ko xeex ak moom.
Omar Kane moo dàq bëre guy gi parce que da kaa bëri pratiqué.
Ñun bu ñu leen jaabee duñu leen soos, dañ leen yaasa.
Sa kayitu kër loo ko teg ci guy gi doo soñoo ko sax.
Bis ba incha Allah gars yi dinañ ñu gis te nu mu war a demee lay demee, ñu ñëw jàpp ko daan ko. Guy gi wax la mën.